Mën na maa wax ne su ma ko doon tënk ci waxi wolof, dama naan boroom sunu boroom dafa wax ni li ngeen di seet te xamu leen fu mu ne, li ngeen bëgg te xamagu leen nu ngeen koy amee, lépp alxuraan rek. Inna haada alquran yahdi lillati hiya aqwam, yoon wa gën a jub nga xam ne su ngeen ca jaaree seen mbir yëpp ci lay mën a sottee, ci ngeen di amee li ngeen di wut, li ngeen di seet ci ngeen koy gisee, mooy téere bi rek. Loolu su ma doon wutal waxtaan wi aw tur, dafa mel ni kon loolu lay doon. Bu ko defee, ni nga ko waxee, maanaam bu ñu waxee alxuraan, ndem waxtu bi dafa xaw a tënku, dañuy seet rek li ëpp solo nga xam ne mooy buntu jariñ, ñu dem ci màggaay bi, ni mu màgg ak ni ñu ko war a jàppee, foofu lañ ci duggee.
D'accord. Léegi bu ne inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam, diggante boobu noonu nu ko mën a tënkee?
Waaw, mooy li ma waxoon ci tàmbali bi, maanaam Waaw, ci Wax kay, ki ko gëm te jëfe ko.
ci wàllu njubal. ak kan lay jubal? D'accord.
Bu ñu doon seet jamono ak tolluwaay, lépp loolu la. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon imaam Ali karamallahu wajhahu ne ko ku fi dund ci yéen tuuti da nga gis ay fitna yu rëy ak i jaxasoo yu doy waar dana xew ci kanam. Ni ko ku baax, loolu lu ci doon pexe? Mu ne ko mooy ci alxuraan rek.
D'accord.
Su boobaa mooy ci alxuraan yi moo cay pexe. Daf ko ne innaha satakun fitan, imaam Ali lay waxal.
Waaw.
Mu ne ko famal maxraj minha ya rasulallah? Mu ne ko kitaabullah fiihi naba'u ma qablakum wa faslu ma baynakum wa xabaru ma ba'dakum. Ne ko su boobaa téere bi yàlla bi moo ci pexe. Téere boobu wax na leen ñi leen fi jiitu woon nañ fi nekke woon.
Waaw.
Ku mas a aw yoon bu am la mu bëgg wax na leen ko.
Dëgg la.
Ku mas a wàcc yoon ak la ko ca mujj dal wax na leen ko.
Dëgg la.
Da nga gis waskur fil kitaabi, waskur fil kitaabi Muusaa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyyan.
Dëgg la.
Kooku amoon na li mu bëgg.
Dëgg la.
Waaye boo demee da nga gisaat mu tudd feneen Firawna, wax la fam ca fam tollan ba ca ana rabbukumul a'laa ak la ko ca mujj dal. Kon moo tax mu ne ko fii naba'u maa qablakum, la leen jiitu woon, bu ngeen ko xoolee ci alxuraan mi ngi ci. Fu nit mas a jaar te nga xam ne boo ko xamee war koo teg yow mu am xel, wax na la ko.
D'accord.
Waaye fu nit mas a jaar ba am lu mu bëgg nga xam ne mat naa roy wax na la ko. Ne ko itam wa hukmu maa baynakum, li war a lijjanti seen diggante mooy ni ngeen war a dunde.
Waaw.
Kenn ku ne nooy def ba doo ameel sa morom ak sa morom du la ko ameel.
Dëgg la.
Loolu lépp mi ngi ci biir, muy wa hukmu maa baynakum. Ne ko it wa xabaru maa ba'dakum, bu ngeen fi nekkee ba jóge fi ëllëg, ni ngeen den dundee, la ngeen ci xala jële, la leen seen borom di fay ak fa ngeen di mujjee ñëpp ak ñi leen jiitu woon, mi ngi ci biir.
Waaw. Dëgg la.
Kon moo tax may la su jamono jaxasoo ak ci fitna am ba kenn xamatul fooy taxaw, su boobaa alxuraan da koy pexe, mooy leen ci.
D'accord.
Ne ko itam wa huwal fasl laysa bil hazl, ne ko kooku mooy wax ju leer ji nga xam ne dafa leer nañ, du ay njaxas, du ay béppent, du wax joo xam ne jàppalewut.
Wallaahi. Dëgg la.
Maanaam incohérence amu ci, wax jàppaloo.
Dëgg la, dëgg la.
Ne ko man tarakahu min jabaarin qasamahu llah, képp koo xam ne yëg nga sa bopp, foog ne mën ngaa dem yow dong wala mën ngaa rëddaat ci àddina aw tëralin, idéologie wala ni ñu koy waxee te wala benn système boo xam ne mën nga koo teg ba nit ñi jaar ci ba am lañ bëgg, ba tax nga wàcc fii alxuraan ne yow da ngay tëral leneen, qasamahu llah, kooku yàlla da koy alak.
Waaw waaw waaw.
Loolee ngay tëral, la ngay taxawal di ko jéem a samp, bu meleen luy jéem a taxaw ci daan lay mujj réer bañ fàtte ne jaaroon na fi.
Waaw. Wallaahi. Wallaahi wallaahi.
Kon man tarakahu min jabaarin qasamahu llah, wenn tëralin mun am, ni ma ko waxee, système mbaa idéologie mbaa lu ma doon, nit mën caa jaar ba taxawal dara, ay nit di ko ca roy te du alxuraan, ne loolu ku ko jéem it qasamahu llah, ci lay mujj, day mujj ñu fàtte ne xewoon na fi.
Waaw. Wallaahi.
Ne ko man ittaxal hudaa fi xayrihi adallahu llah, li tax may leen su boobaa jàpp leen ci téere bi moo ciy pexe, mooy ak njub fu koy waaye wute futu ci alxuraan yàlla sànk ko.
Dëgg la, wallaahi.
Masalan tey da nga gis ci nun waa jamono dañ naan xeex nangam, xeex nangam, maanaam lutte contre nangam.
Waaw.
Xam nga loolu bari na lool.
Waaw.
Waaye soo déggee ñi di ko wax boolewuñ ci yàlla, sukkandiku woon ci alxuraan. Moo tax yooyu ñuy xeex waxtu ne dañuy gën a am doole.
Waaw, ci lu Waaw.
Seetlu ngeen loolu. Lutte contre nangam joo dégg, muy pauvreté, muy leneen, muy leneen, loolu day gën a samp.
muy pauvreté ak Waaw, feebar yi ak
Te mooy ne buñ jaaroon ci téere bi, ñàkk googu yàlla moo bind wërsëg ëppante ko.
Wallaahi.
Waaye suñ jaaroon ci téere bi, li fi yàlla def ci xéewal kenn ku ne da nga ci mën a gis sa bopp ba coono wàññi.
Dëgg la, dëgg la, ci lu wér, ci lu wér.
wóor a wóor. Kon man taxal hudaa fi xayri adallahu llah.
Waaw.
Loo mën a samp, noo ko mën a tuddi ak foo ko mën a inspiré wu te du alxuraan, adallahu llah, da ngay dox mel ni ku jëm ci yoon, fekk wàcc nga yoon bu yàgg.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Mooy yi ngay dégg rek li ma la wax.
Waaw.
Nangam li contre nangam.
Waaw.
Waaye dara du sotti.
Dëgg la.
Alquran mooy suñu làmp bi ñuy leeral ci lëndëm lëndëmi àdduna, te àdduna dafa lëndëm.
Dëgg la.
Alquran mooy ni nga ko waxee léegi, suñu guide, moo ñuy wommat. Wax nga ko léegi, sëñ Moussa wax na ko léegi, ne suñu boroom buum gi mu yor te téye ci, digal ñu jàpp ci, ne ñu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen ngoy ci buumu yàlla gi te bu leen ko taqalikoo moom.
Buumu Yàlla googu mooy lislaam ji. Ku wax lislaam ne kon mooy alquranul karim. Kon ñun liy résoudre suñu problème mooy li ñuy indi defar suñuy jaaxle ak génn ñu ci ay xat-xat, lu mu mën a doon mooy alquran. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Suñ bëggee yërmande Yàlla, ci moom la ñuy jaar. Suñu nekkee ci ay xat-xat, ci moom la ñu mën a jaar ngir suñu borom wuññul ñu njàqare yooyu. Waaye nag bu ne inna haazal quran yahdi lillati hiya aqwam, alquran ji dafay gindi nit, da koy wommat, da koy orienté jëmale ko si yoon bi gën a jub. Waxut yoon wu jub de, wi gën a jub. Kon nit mën na indi lu mu jàpp ne baax na, mais kenn du ko gam-gam léegi alxuraan ci lu mu mën a doon nag. Wax na ko léegi, du ci système bu mu mën a doon. Bu dee ci wàllu économie, système ba mu indi moom alxuraan du yem ak beneen. Bu dee ci wàllu social, lam ci indi du yem ak beneen. Bu dee ci wàllu nekkinu kër gi sax, bay tabax famille bi ak yarin, lépp lislaam na mu tërale moo gën nu keneen tërale, ak koo mën a doon ak loo mën a nekk, xalaat xalaat kat ak lu ñu la mën a naw, sa xalaat kenn du ko gam-gamle ak alquranul karim. Ndax alquranul karim loo mën a indi ci sukkandiku ki sa xel mi la Yàlla defal en tant que nit, te loolu dafa war a rafet, lu mu rafet rafet, loola kenn du ko gam-gamle ak alquran. Waaye nag dafa am lu ñu suñu boroom wax bam ne: wa man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsibuuna annahum muhtadun hatta isa jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin. Képp koo xam ne danga gumba gumbalu wala nga teggi sa bët bañ koo teg ci alquraanu karim, def ko muy sa leerlukaay, danañ la tënkale ak saytaane, mu nekk sa conseil technique, nekk sa wéttal, nekk sa waxtandoo. Te moom lan mooy yitteem? Mooy fexe la ba yoon wu jub wi la Yàlla sóob, alxuraan di la ci sóob ci problème bi nga nekk ngir nga mën a gindeeku. Moom dafay fexe ba dawee la ci, mooy jàddloo la ci. Wa innahum la yasudduunahum ani sabil. Ba noppi nag rafet lool, rafetal la ci sam xel sa jëf ji ngay jëf, ne la wa zayyana lahum seytaanu maa kaanu ya'maluun. Dégg nga, ulaa'ika la si ulaa'ika ñoom ñoo bu fay lay rafetloo sa jëf ji ngay jëf, ne la rafet na, wa yaxsibuuna annahum muhtadun. Bu fekkee da nga jàpp ne yow vraiment sa xalaat bi nga jël mooy xalaat, moo xam droit de l'homme nga ak loo mën a doon ba alxuraan tëral, nga ñëw defe ne yow wala ak loo mën a tëral ba ci corona ngay dàq ak loo mën a teg te tegoo ko ci na ko alxuraan tege, na ko alxuraan tegee gën. Dégg nga, te da nga jàpp ne lii mooy li gën. Léegi nag bu dee ci wàllu yeneen ni doxalin adduna bi sax, da ngay dem a dem ba ci yàgg na nga xëy xëy na kërëb taxaw ci kanam sama borom. Looy wax sa conseil technique boobee? Ak a neexoon maa yow ñu soree comme penkook saw, xamuma, xawma la, dégguma la. Alxuraan ne fa bi'sal xariin. Boobu àndandoo du àndandoo bu baax. Beneen bi mooy wa man a'rada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Képp koo xam ne wan nga fi ginnaaw alquranul karim, faw dund bu xat ngay am. Lu kër gi rafet rafet, lu njël li doy doy doy, lu wér gi am, da ngay fatt, da ngay mer, da ngay gaaw a mer. Da ngay gis koo xam ne tous les conditions yëpp réunir nañ, maanaam lépp daje nañ ci moom ngir mu waroon am saada, te mooy texe, bonheur, mais du ko am parce que dafa bàyyi alquranul karim. Su ko fee xat-xat rek lay yëg. Noonu moo ko waxee ci benn aay ne ku ko fi bàyyi lislaam, da ngay mel ni ku yëg ci kaw ba jéggi couche bi oxygène bi nekk, da ngay xat, doo mën a noyyi. Kon saada dëgg, bonheur, texe dëgg, ku ko bëgg da ngay jàpp ci alxuraan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Zikr nag, bu ñu ko waxee, mooy lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla da cay juddoo, nit ki mën caa xeeñtoo yoon wu njub ba àgg ci borom. Lu tollu alxuraan ko tënk. Moo tax inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu xafisun. Loolu julli ci la bokk. Moo tax ma ne aqimi salaata li dikri.
Kon loolu liñ ci war a dégge mooy kon ndekete ñun alxuraan dañ koy wax ba tey mooy sunu constitution. Lépp lu ñuy tëral, lépp lu ñuy xalaat, lépp lu ñuy doxal, war nañ ci jël alxuraanul karim teg ko muy suñu imaam, mooy suñu imaam.
Waaw.
Te innama ju'ila al imaamu li yuqtada bi. Imaam dañ ko teg ngir ñu roy ci moom. Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñuy laajee sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha ne ko lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xul alxuraan, jikko mooy alxuraan. Te jikko bu rafet rek ci lañu mën a tënku ngir émerger, mooy jëm ci kanam, développement. Ay pétrole baax na, ay mbell yi ci suuf yëpp baax nañ, waaye nag nit dara yëmuta moom. Bu ñu waxee nag mooy nit ku defaru, mooy nit koo xam ne mi ngi dund alxuraan karim.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nañ ci dellu, suñ ci dellu rek jaaxle guñ mën a am ci àdduna, fekk na wanal nañu yoon wu gën a jub, wu baax. Mooy buñ ca jaar rek yoonu jub bi nag, li avantage bi mooy loo foo naroon àgg ci 2 mois, ci 3 jours nga fay dem.
Waaw, ci lu wér.
Sinon boo jaaree yoon mu dëng, da ngay xeex benn biir pendant 3 mois doo ci génn.
Wallaahi, ci lu wér. Pour firndeel li nga wax nii rek, am na dëkk yoo xam ne si tey tudd nga fi pétrole léegi ak yeneen i mbell yoo xam ne si ñoom ban ko amee, c'est parce que nit ñi dañoo defaru, moo tax xam nañ nan lañ koy exploité ba teg ko ci yoon ba kenn ku ne mën caa gis sa bopp ci askan wi. Waaye am na yeneen dëkk yoo xam ne ban ko amee, lam leen jural mooy guerre bu dul jeex mukk mukk mukk. Askan wa pétrole ba la muy bari bari bari, ay étranger ñooy jóge fële di ñëw di ko jël di yóbbu, parce que nit ñi ñoo defaruwut ba pare soo ko mën a jëfandikoo li nga xam ne si moom mooy mbell yi ak pétrole yi. Loolu di lu am solo, mu wane rek kon ne njàngaleem lislaam, njàngaleem diini amul lenn loo xam ne si gën na koo tege ci yoon. Léegi nag ñun xam naa lu ñuy xaw a lor tuuti rek mooy ñun diine moom dañ koy jàppantu jàppantu ñun, waaw, duñ jàpp duñ baax.
Dëgg la, wax na léegi ne yërmande la.
Waaw.